Waaw gars yi, ziar naa leen baax a baax, yeneen ci jàmm, alhamdulilah. Le fait que ma def vidéo, am na ñu may laaj comment acheter des crypto-monnaies sur Lbank ak tout ça. Pour cela, dañuy ñëw fii nii portefeuille. Bu ngeen ñëwee fii, ngeen jël adresse bi. Exemple, da ngeen ñëw fii, ñu bind recherche. Le fait que ngeen ñëw foofu, léegi fii ñu di USDT, fi ngay bës. Léegi nag, bu fekkee da nga ba USDT, adresse yëpp nag moo fi ne, ay TRC20, BEP20, ERC20 ak Polygon bi ak Ampere yi, ay Solana. Léegi yaay si choisir benn. Par exemple, ñun dañuy choisir BEP20. Pourquoi? Ndax moom moo gën a moins cher, ñu choisir ko. Léegi pour cela, bu ñu defee nii, dañuy ñëw fii, ñu def copier. Fu lu ñuy bës, copier nañ adresse bi. Léegi lu ñuy def, dañuy génn dem fi nga xam ne moom la ñuy jëndee. Waaw, ndax dañuy joxe Orange Money, ñu jox ñu ay USDT. Application bi mu ngi tudd Easy Change, moo nekk nii. Bu fekkee ne amagoo ko wala mosoo ko kii, n'oubliez pas nga rejoindre suñu groupe WhatsApp wala Telegram. Ba pare danañ la jàppale comment ça fonctionne ba nga mën ci mën am compte. Ne t'inquiète, loolu danañ ci taxaw. Gis nga, man am naa ko, damay ñëw connecté rek dugg, ñëw xaar mu def vérification. Gars yi, bu leen fàtte abonné nag, partager tamit maximum pour affaire bi gën a yaatu, tout ça. Léegi ñëw na, ni ñuy def fii, ñu bind conversion mode basique. Gis ngeen fii, ñu foofu la ñuy dugg. Léegi bu ñu fi duggee, dañuy am ñaari option. Option bu njëkk mooy je donne, dañuy joxe lu ñuy joxe, ñu bës, ñu xool Orange Money la ñuy joxe, ñu bës Orange Money. Léegi montant bi nga xam ne moom lañ bëgg a jënd sa USDT, montant bi lañuy def fii. Par exemple, je choisis jënd 12 000 francs, 12 000 francs. Après fii ñu jël sa reçu, mooy li nga xam ne moom lay jot, moom laa fi. Après nag damay défiler seet BEP20 laa jëloon, USDT BEP20. Gis nga, moo ne nii. Attention nag, moytul jaawale ñaari réseau yi. Gis nga, crypto-monnaie amut arrière, non. Man mi personnellement, man dal na ma jaawale réseau, perte sama argent. Kooku moom dama leen koy suggérer. Gannaaw ne Lbank ba mu fa adresse bu mu fa jël USDT BEP20 la. Fii bu mu ñëwee, même adresse bi laay jël, adresse BEP20. Gis nga, moom laay jël moom. Gis nga, il m'a coûté combien? 12 000 francs, mu ngi jot 18 USDT nga un peu bëriwut, mu ngi noonu. Léegi ñuy def, gis nga adresse bi ma copier woon, xaaral ma arrière tuuti ngeen comprendre. Fii laa ñëwoon copier adresse bii, mooy BEP20. Adresse bii ma copier woon, moom laay def fii. Est-ce que tu compris? Gis nga, adresse bi laay def fii. Léegi après ça, lu ñuy def muy bës continuer. Léegi bu ma bësee continuer, ma défilé. Gis nga fii nii dane sa indicateur de pays. Fii dama fi def sama numéro téléphone, mais duma si def 221, te numéro téléphone bi day tàqaloo, du am benn espace. Tu compris? Pour cela dañuy ba aco ñu def 77 661 661 20 71, mooy suñu numéro personnel. Numéro bii nag amul WhatsApp, mais ku ñu si appel ñu ci jot. Léegi bu ñu defee numéro pare, ndax numéro bi mooy Orange Money bi, ni ñu def, danañu ñu dem si suñ appel.
Def #144#, après ñu def 391 étoile, après ñu def suñ code secret ba pare, muy suñ code secret Orange Money bien sûr. Buñ paree def dièse. Pour cela dañuy dem ma wan leen. Ok, léegi damay def #144#, comprendre, après ma def 391 étoile. Léegi nag fii nii sama code secret laa fi def, après ma def dièse. Mais sama code secret damay pause fii nii, def sama code secret ba pare, ndax code secret moom bañ nañ ko ba ne code secret c'est mbir yoo xam ne privé la, sinon rek gars yi dañ lay arnaquer, c'est ça. Léegi buñ defee code secret bi, dañuy bës kii mu dem, dañuy bës ok, ngeen xamee ko noonu. Waaw kay, léegi gars yi def nañ suñ code secret. Orange envoyé nañu benn kii, benn code. Gis nga code baa ne nii, mooy 32 20 22. Léegi code bi moom li ñuy jël yóbbu ko fii. Gis nga, jàpp leen 32 20 22, 32 20 22. Léegi code boobu laay def fii. Léegi fii bu mu fi ñëwee, gis nga fii damay def 32 20 22 bu ma jumut. Gis nga code baa nekk nii, 32 20 22. Léegi bu ma defee lii, fii laay bi fii ñu bind payer, mu bës ñu xool. Léegi da nga jot benn notification. Gis nga paiement bi dem na, gis nga paiement bi dem na. Gis nga Orange Money envoyé message wan ne ma fay nga 12 000 francs ci ko. Léegi ñoom dañuy envoyé, gis nga si saa si ñoom dañ lay envoyé benn adresse email, benn adresse email bu lay wan ne yow mi sa kii bi. Gis nga paiement bi ñëw na. Gis nga ni mu gaawee. Seen si nee nañ ma transaction est reçue, bonjour Lamine, tout ça, transaction ñëw na daal. Léegi nu ñuy def, dañuy dem suñu banque xool ba xam suñ li ñuy jënd ñëw na wala ñëwut. Gis nga ay seconde rek lañu. Léegi nu ñuy def, dañuy ñëw fii ñu xool. Ok, léegi lii disponible. Gis nga sànq ay zéro laa fi woon, léegi am naa fi ay SDT 18. Gis nga kon ngeen gis ne li ma doon jënd ñëw na. Gis nga léegi nag gannaaw ne ñëw na fii, bu fekkee da nga bëgg jënd comme ni ma lay waxoon ci vidéo bale, loolu nga ay ca gars yi. Loolu moo nekkoon vidéo tey bi. Di lay wax nag fekkee ne abonné ko, bul fàtte abonné, bës cloche notification bi. Mu ngi noonu, ndax moo ñu gën a may courage ñu def ay vidéo, tout ça ci biir Crypto 313. Allez les gars, nekk leen ci jàmm, ciao.